Mbooloo mi, asalaamaaleykum, chers amis et frères journalistes, nous vous remercions d'avoir répondu massivement présent. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen teewaay. Di jéggalu un peu ci retard bi, ndax dafa am journaliste yoo xamante ni information wu que conférence de presse bi indi nañ ko Dream, teeluñu ko woon jot, am ci ñu demoon Radisson, ñu leen doon xaar, ñooñu ñëw fekk si ñu pour ñu tàmbalee ndoo. Léegi balaa ñooy tàmbali ci li ma digal bi Pape Diouf wax, ñu def ñaan, jox suñu grand Sala Bigué wala suñu grand Sora Mbaye mu defal ñu ñaan, ñu doog a dugg ci liggéey bi. Bismillah.
Waaw, jërëjëf mbokk yi. Yaakaar naa li fi daje mooy parce que ne waxtaan ak askan wi, te jataay boo gis dafay soxla ñaan, te Sénégal pays la.
Si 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 si.
Bu dee chrétien yi soxla na lu ñaan, bu dee jullit soxla na lu ñaan.
Amoon sax tey activité, mais da ko bàyyi pour ñëw.
Kon nañu def fàtte Ñaan Yàlla.
Gis nañ ne lépp lu may def rek suma ginnaaw, te kilifa la ci musique sénégalaise.
Ak salaatu ala nabi, ku ko mënul nga wax amiin. Bismillah.
Paco, duñu kii son bi, ah, ñu muté ko quoi, télé bi. Voilà, son bi si télé bi, waaw, ñu muté ko rek, s'il vous plaît, ah. Voilà, merci.
Donc merci beaucoup. Avant ñuy tàmbali conférence de presse bi nag, di jox Pape kàddu gi, dañuy gërëm suñu grand frère boo xamante ni professionnel la ci musique Sénégal. Tey calendrier wu metti woon trop, mais malgré tout, à notre grande surprise sax la ñuy wax, bi ñu ñëwee léegi ñu fekk ko fi, mu jiitu fi sax Pape, muy grand Guissé Pène mi toog. Pape wax balaa moo jël kàddu, ñu gërëm ko, rafetlu teewaayam, parce que nii la àndeek vraiment acteurs yi nga xam ne ñëpp ñu ngi nekk ci musique bi ak ci culture bi Sénégal, di leen accompagner.
Waaw, ok.
Donc sans plus tarder, comme dañoo accuser tuuti retard, je vais introduire monsieur Pape Diouf, le leader de la Génération Consciente, mu waxtaan ak la presse nationale ak la presse internationale, wax àdduna yëpp dégg ko, mu expliquer leen lan moo waral ndaje bi ak lan moo waral conférence de presse bi.
Yeah, maman ne.
Pape, donc vous avez la parole.
Ok. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ay waajur, di gërëm suma sëriñ, sëriñ Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam, mu yàgg fi lool ànd ak wér, ak mbooleemu bépp kilifa diine ak kilifa aada bu nekk ci réew mi. Di ñaan aussi Sénégal, Yàlla saxal fi jàmm ak mucc. Di nuyu nag ñépp, soppe yi, mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi, et di leen remercier, la presse nationale et internationale, di leen sant seen teewaay. Gis naa ñi ngeen ñëwee massivement, maa ngi koy rafetlu. Pape Diouf et la Génération Consciente ak ñi nekk ci sunu ginnaaw yépp, ñi ngi rafetlu seen teewaay. Ndaje mi nag, ñun ñoo ko sàkk woon, ndax li tax ñu sàkk ko mooy bëgg waxtaan ak yéen, ndax bu ngeen xoolee continent bi ñu nekk, muy continent africain, ku nekk xam na ne suñu continent dafa bari richesse, bari jumtukaay yoo xamante ni dafa am solo lool ci suñu continent, muy la matière grise. Et waaye nag continent bi tey, richesse bi li muy bari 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 bari, loolu ñu naan la culture africaine daf ci am solo lool, rawatina la culture sénégalaise.
Et bu ñuy wax la culture sénégalaise aussi, musique daf ci am wàll wu am solo, ba nga xamante ni tey sunu kilifa yi, sunu grand frère yi, sunu papa yi liggéey nañ ci musique sénégalaise, liggéey boo xam ne am na fu ñu ko jëlee, am fu ñu ko yóbbu sur le plan national et sur le plan international. Liggéey ci liggéey bu am solo. Liggéey boobu nag, man Pape Diouf personnellement, bi ma defee loolu tubaab naan introspection, dama xalaat, maanaam toog ci sama rukkus mën a kan, maanaam toog ci sama rukkus mën a kan, def sama jataayu bopp, posé wu la question que ni sunu kilifa yi, sunu aînés yi, fi ñu yóbbu la musique sénégalaise, porté ko sur le plan international, loolu warul daanu, loolu dafa war a gën a jëm kanam, mais warul am tànk ginnaaw. Et que loolu ma gis ni que lu bari tey ci génération bi ma bokk, loolu tegu na ci sama kaw mbagg. Looloo waral ma war ci def liggéey bu am solo. Donc mu ñëwaat ci loolu que ni tey sunu aînés yi, liggéey bu am solo bi ñu def ci la musique sénégalaise, am fu ñu ko jëlee, am fu ñu ko yóbbu. Man bi ma defee prise de conscience, je me suis dit que ni loolu warul daanu. Musique bi am na fu ñu ko fekk, ñu nit am na fu ñu ko war a yóbbu. Looloo waral presque depuis 3 ans, depuis 3 ans, Pape Diouf di tukki, di dem France, di dem Amérique ak yeneeni réew pour gën a ubbeeku, gën a ut ouverture ngir mën a yokk sama xam-xam. Et ci tukki boobu sax dem naa ba samay fans yi ma gën a proche, samay xarit, ba ci sama famille, xawoon nañu am tuuti frustration ndax li ma leen daan tàmmal que ni chaque semaine daanaa tëgg maximum trois ba quatre fois dans la semaine. Mais loolu moo taxoon, moo ma empêché woon dem uti xam-xam boobu, gën a ubbi sama xam-xam sur le plan international. Loolu moo waraloon sax maanaam yëngu yi ma waroon di yëngu Sénégal mu wàññeeku. Donc ci biir loolu aussi, fan yi am na benn ay information yoo xamante ni mi ngi daw que ni Pape Diouf quitté na label bi mu nekkoon muy Prince Art. Effectivement, loolu aussi damay ñëw pour dëggal ko, waaye nag quitté bu rafet la, ndax collaboration boo xamante ni ça date de 19 ans, loolu du collaboration bu ndaw, loolu du ànd bu ndaw. Donc bi ma ko waree def aussi, def naa ko ci defin bu rafet, ndax kër googu bi ma fay dugg, dama fa dugg ci bunt bu rëy. Bi ma fa waree dem aussi, bi mu jotee pour ma dem xooli leneen, def naa ko jaaraat ci bunt bu rëy boobu ma duggee woon. Dem naa seeti suma mag Ngone Ndour, suma frère Ibrahima Ndour, ñu waxtaan en privé, waxtaan ba déggoo, ba lépp rafet. Ñu ñaanal ma, souhaité ma bonne chance. Man aussi ma ñaanal leen, souhaité leen bonne chance. Ndax nag li waral loolu mooy la maturité jot na, la maturité mature nañu et que jot na ñu nit ñu dëgëral suñuy tànk, liggéey, te nag liggéey rek tax, du leneen. Ci biir loolu aussi, bi ñu defee loolu ci jàmm ak salaam, Yàlla dogal na ñu xoolaat sunu yoon, defaraat sunu taxawaay ngir mën a am tànk yu dëgër. Ci biir loolu, j'ai fait des nominations yu bees ci suma staff, muy Suma management, ndax teg nañu benn société, entreprise bu mag, boîte bu tudd PDG. PDG, su ngeen ko déggee, mooy Pape Diouf Group. Et ki nekk ci bopp bi mooy sama rak Makhtar Diop Subatel. Ma am nag ak moom ay relation yu yàgg, ça date de 15 ans, bu ko matul, li koy manqué 15 at bariwul. Bakkan Seck mii toog, ku ne Bakkan ne Pape Diouf, ndax fi nu jaar jaratul sax ma koy tudd, ndax wax naa ko fu nekk ci àdduna bi, Sénégalais yépp xam nañ ko. Donc Bakkan mii moo ma présenté woon Makhtar. Makhtar nekk suma rak, déggal ma, bëgg ma tamit, di ma suivre, xër ci sama liggéey, ba Yàlla dogal tey mën naa ni réalisation yu mag yi gën a mag ci sama carrière, muy Zénith 2013, di Bercy 2018, ba ci album bi nga xamante ni tey moo gën a tax ñu woo leen pour présenter leen ko, single bi nga xamante ni mu war na génn ci album bi tudd Paris Dakar. Sabab yooyu yëpp ci loxo Makhtar Diop Subatel la ko Yàlla dogale.